Ki tamit dafay laaj mal farq baynal waqf wal wasiya, lan mooy séparer waqfu ak wasiya, lan mooy différence bi? Waaw, kii tamit dafay laaj ba tey ci wàllu waqfu, ki nga xam ne dafa def waqfu ba pare génn àdduna bàyyi fi ay bor, kooku lan mooy àtte lislaam ci waqfu boobu nga xam ni daf ko def bàyyi fi ay bor, bàyyi fi njaboot? Jërëjëf.
Waaw, waqf ak wasiya daanaka lii seen différence rek mooy waqfu booy dund nga koy def, mu nekk sadaxa boo xam ne bi danga koy def muy dund, booy dund mu continuer di dem. Wasiya nag munul valable lu dul ko dangaa dee, donte waxe woon nga ko wala nga bindoon ko wala nga bàyyi fi teg, waaye nag du valable kiyagum, nu mu tudd sax, du commencé gum, du valable lu dul ko boo faatoo lay soog a commencé di valable, te du weesu sa ceeru alal mu ñuy wax tuddee solus, muy wasiya. Bu dee waqf nag moom ci sa dund nga koy defee, te lu la neex ci sa alal mën nga koo def. Mën ngaa jël sa nisfu alal wala li ëpp sa alal def ko waqfu, mu continuer di dem ba baa ngay dee, mu continuer di dem. Su Yàlla dogalee nag nit ki faatu, bi mu faatoo fekk na amoon na ay bor yoo xam ne fayu ko. Léegi nag ca alalam ji nga xam ne moom lañ war a miiraas, ca la ñuy génne borom yooyu fay ko. Su fekkee ne nag amul benn alal bu mu fi bàyyi boo xam ne mën naa fay ay borom, waaye waqf ma ngay continuer. Waqf ba pour lan la woon? Waqf boobu li taxoon mu def ko ngir ay masaaliham la. Masaaliham la mooy lan? Mooy moo am ci yiw boo xam ne bi Yàlla da koy defal buy dund ak bu faatoo yépp, lépp luñ ci jëriñoo rek yiw gi ñëwaat ci moom. Léegi nag balaa ngay jox di saraxe ak di maye, da nga war a fay say bor ba pare. Kon ca waqf boobu noonu mu bàyyi fa, ca la ñuy jël lu tolloog loo xam ne lii mën naa fay ay borom, ñu fay ci borom. Waaw, su fekkee ne nag waqf bi yëpp buñ ko jëlee dafay fay ay borom te waqf bi dootu kiyeti, ba tey ay borom mooy li nga xam ne moo gën a yelloo. Ndax su fekkee ne wasiya la fi bàyyi woon, bu boobaa ci wasiya boobu la ñuy jël la tolloog sulus, comme ni ko Axnaafi waxee ngir Abu Xanifa def na su fekkee ne bàyyi na fi bor te bàyyi fi wasiya boo xam ne bi bor yi weesuwut kii bi, weesuwut wasiya bi. Xam nga wasiya bi moom du weesu sulus alalam bi. Léegi nag loolu la ñuy jël fay ci borom. Su fekkee ne bor yi nag dafa ëpp sulus alal bi, bu boobaa dañuy delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo koy donn. Suñ nangoo ñu jël leneen yokk ko ci, suñ nanguwut la tolloog sulusu ba lañuy joxe ci ay borom, les des day rot, da koy wàcc. Loolu la Axnaaf yi wax. Waaye bu dee jumhurul fuqaha ñoom dañoo wax ne même bu fi bàyyee bor boo xam dafa ëpp sulusu wasiyaam ak lu mu mënti demee, dañuy fay bor bi yëpp, moo xam toll na ak sulus bi, moo xam ëpp na sulus bi, lépp lañuy fay. Waaw, kon nag segam wasiya moo mel noonu, fu ma baala waqf bi nga xam ne moom alalam la boo xam ne da cee soxla woon lu baax di ko ci def, kon bu boobaa nañ ci fay borom yëpp. Barakallahu fiikum. Waaw, barakallahu fiikum. Xam naa su ma juumul dafa mel ni laa fi fekkoon ci ay question. Di sant ñëpp, di leen gërëm. Lépp lu si jum ngeen xam ne Yàlla ñu ci dimbale, lu ci dëngtim ku ko xam mu ñëw jubbanti ñu rek, te xam ne xëy na xam-xam bu ndaw la wala boog ak njuumte la. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Jamaatul Islah, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar, di ci jiital sama maam Imaam Alpha, maam moo xam ne dalaa sori moom neexut dara. Di nuyu ñi ma àndal liggéey bi yëpp, Ihsaan ak mbokk yëpp. Di nuyu Sëriñ Baba Jaw mi doon def ubbee ci laaj yi sama maam ji doon laaj, ñaan Yàlla mu fay ko yiw.
Teqantal yi ak leeral yi. Audio bi ma teg sama loxo dafa mel ni gis naa ci lu ma xaw a jaaxal wala ma dégg ko ci diggante taxale al farq diggante al wasiya ak al waqf, nga xam ne ñoom ñaar dañoo wute comme ni ko cheikh bi waxe. Lakin nit ki nga xam ne dafa génn àdduna bàyyi fi ay bor, li ma si jaaxal mooy mu ne bu fekkee dafa bàyyi wasiya ñu jël ko ca wasiya ba, moo xam bor bi ëpp na wasiya sulus wala déet, ila xeyri daal ko ni nga ko leerale, ku teewluwaat audio bi di nga ko dégg. Loolu moom ma xaw a jaaxal ndax as saxiix te loo xam ne aussi nas sarix la, mooy ay bor moom du génn ci wasiya, yani bor yi nga xam ne dafa nekk ala zimmatil mayyiti, kooku du ci wasiya lay génn, waaye mu ngay génn ca rasu tarika, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe, min baadi wasiyatin yusa biha aw dayn. Bi maana almiraas bala moo am dañoo génne wasiyaaya wasayaaya, génne dayn ya, bor ya. Hadi duyun ñaari xaaj la. Am na ay duyun yu ñuy woowe dayn mutaalliqun bi ayni tarika, mooy dayn yoo xam ne dafa am rahna, yooyu mooy dayn yi jiitu ñu war koo njëkk a génne indal jumhur min al malikiya wa shafiiya wal xanafiya, mooy bor yoo xam ne dafa aju ci li mu fi bàyyi. Xam naa bu laajee leeral ñu la dinañ ci ñëwaat bu soob Yàlla. La ca topp mooy la ñuy waajale néew bi, tajhizul mayit, ci suul ga ak sàng ga ak wala ak la ca aju. La ca topp mooy adduyuun, yaani adduyuunul mutlaqa aw adduyuunul mursala, mooy dayn yi nga xam ne dafa am nekk ala zimmatil mayit, moo xam duyuunun lillahi subhanahu wa taala la, misla ay kafaaraat ak lu ci aju. Koo xam ne daa waroon a masalan ànd ak soxnaam weeru koor, war na def kafaara, njëkk muy def kafaara gi mu génn àdduna, hada xaqun lillahi subhanahu wa taala, dañ ko war a génne. Ak duyuun ya nga xam ne lil ibaad yi mu ameel jaam yi, mooy bor yi aju ci muamalaat yeeg jëflante yeeg lebal ma, luye ma nangam, defal ma nangam, pare mu bàyyi fi bor boobu, wala mu am lu kum liggéey la waroon koo fay te fayu ko. En tout cas xeetu bor bari na, boobu bor dañ koy génne, même bu fekkante ne bii dafay jeexal li fi waaji bàyyi lépp, dafay génn. Bor du génn ci sulus, ndax bor moo jiitu. Bor yi lañuy sadaadu duyun la ñuy def ba mu mat sëkk, ñu soog a jàll ci lan alwasiya, ñu dem ci ay ndénkaaneem. Bu fekkee am na ku mu dénkoon, ñu jox ko ndénkaaneem, bu dénkaan ba dëppoo ak sharia, mooy mu nekk bi xuduudi thuluthi li gayri waarithin, su boobaa ñu jox ko kanu ko dénk. Hada inda al jumhur. Tartib bi rek moo am ak wuute inda al xanaabila, nga xam ne dañoo jiital at tajhiz soog cee indi ad duyun. Ama xañ na li nga doon wax peut-être mu jaxasoo ci yow, mooy su fekkente ne bi nit ki dafa bàyyi ay bor yoo xam ne lillahi subhanahu wa taala. Bu nit ki bàyyi ay bor loo yoo xam ne lillahi subhanahu wa taala la, bàyyi ay bor yoo xam ne lil ibad, te lim fi bàyyi ci alal ci tarika mënuta jeexal, maanaam mënta fay bor yépp, am tazahum day daal di am. Bàyyi na fi alal, lim bàyyi ci alal mënta for bor yépp, te am na bor yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko amal, ay kafaaraat la ak ay nuzur, am na bor yoo xam ne jaami la ko amal, te alal ji buñ commencé ci bii bala ñuy àgg ci bee alal ji jeex. Boobaa lu ñuy def huna mahallul ixtilaaf bayna al ulama, bayna al fuqaha. Alxanabila dañoo wax ne bor yëpp a yem, dañuy def li ñuy woowee taxaasus, moo ñu seddale leen ko, def taxaasus. Alxanafiya ñoom ñoo wax ne yaani daynu duyuun yi nga xam ne da koo amal Yàlla subhanahu wa taala tasqut bil mawt, tasqut bil mawt, ndax am niw dootul amal kenn bor, génn àdduna, nekkatut, amatul taklif, kon amatul bor yoo xam ne digganteem ak borom bi subhanahu wa taala.
Moo tax ñu ne duyunullah subhanahu wa taala tasqutu bil mawt, hada inda alxanafiya. Wal malikiya ñoom dañoo wax ne dañuy jiital duyunul ibad ci duyun lillah. Bor yi nga xam ne da koo amal jaam ñi la ñuy jiital, bu jeexee fu mu yem baax na, lu ca des ñu jox ko duyunun lillahi subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala gafurur rahim, te it day jéggale. Donc duyunullah subhanahu wa taala mabniyun bil musamaha, ama duyunul ibad mabniyun bil musaha. Yani ibad yi moom boo leen ku leen amal bor yóbbu ko wóorut, ndax seen alal la, te bor dafa danger. Kon malike yi ne boru jaam yi dañuy jiital ba pare, suñ ci paree dem ci boru Allah subhanahu wa taala. Ashafii daan na ñoom dañuy jiital boru Yàlla subhanahu wa taala, suñ paree jiital ci boru jaam yi, li anna daynullahi ahaqu an yuqda. Amma li Xanafiya wax luy xaw a niroo ak yow li nga doon wax, mooy bu fekkee ne dafay bàyyi bor Yàlla subhanahu, comme alxanafiya dañoo wax ne bor Yàlla dafay rot, tasqut, soo faatoo rek bor Yàlla yëpp day daal di teggeeku. Kon bu fi ñu ne nag léegi bu fekkee ne ki génn àdduna moo amoon ay kafaaraat pare dénkaane nan ko génneel, mu ne léegi bu ko dénkaanee day génn ca sulus ba. Su fekkee ne daa am ay bor lillahi subhanahu wa taala, alxanafiya dañoo wax ne tasqut. Su fekkente ne bi niiw bi da koo dénkaane pour bëgg ñu génneel ko, dan ne ko day nekk bi xuduudi sulusi, ndax ab sulus kese nga moomate yow ci sa alal. Su boobaa bor Yàlla yi su tolloo ak sulus bi xayrun, bu ko yéesee xayrun, bu ko ëppee xayrun, almuhim sulus kese mooy génn ci alalam. Ndax jamono bi nga xam ne mi ngi génn àdduna, wasiya boobu rek la am ci lu mën a def tasarruf ci alalam, jox ko ku ko soob, wa illaa li ci def ci alalam moomu ko. Izan nit ki bu génnee àdduna bàyyi ay bor balaa ñoo àgg ci miraas, maanaam danoo fay ay bor ba pare. Cheikh Khalil mu ngi koy wax naan yaxruju min tarikatil mayyiti xaqun taallaqa bi aynin kal marhun summa maunatu tajhidihi thumma tuqda duyunuhu thumma wathayaahu min as-suluthi al-baaqi thumma al-baaqi li waarisihi. Idan hadihi hiya tartib al-xuquq al-mutaalliqa bi tarika. Noonu la inda al jumhur, maanaam xuquq yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk, maxallu ittifaaq la. Xaj na li ñuy wóotale mooy tartib bi, waaye tartib bi amul kenn ku ci wax li nga wax. Donc ay bor bu fekkaan day jeexal tarika bi yépp, day jeexal lépp, wasiya sax du am, kenn du génne ay wasiya, ndax bala ngaa def wasiya nga xam ne tabarru la, tabarru bala nga kaa def da nga nu mu tuddati, da nga wàccoo ak say xaq yi nga xam ne moo nekk ala zimmatika. Kon ay bor daa iman moo jiitu wasiya, mooy jiitu miras. Al miras ar ruknul xaamis, juróomeelu point ci ngay soog a egsi ci miras. Su fekkee xaq yi aju ci tarika bi yëpp génn na ba pare, ci la miras di soog a am, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, takraal ko ay yoon ci aaya bi: min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn, min baadi wasiyatin yuusi biha aw dayn, min baadi wasiya tuusa biha, min baadi wasiyatin yuusuuna biha. Hadi day tegte ne bala ngaa miras, képp ku mu jox xaq ci miras, nee na ginnaaw bin génnee wasiya ak adduyuun, bor.
Seydil Amin, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Léegi waa ji bu fekkee moom day nii dafa jeexal tarika bi, léegi wasiya yi ñu koy def, xam nga wasiya yi bi muy dund la ko def, am lu mu xam ne moom moo ko maye. Par exemple léegi tey gis nañ ne bori waa ji yëpp tarika bi jeexal na ko, wasiya woon na benn kër na may ko benn jarbaatam, mais bi ñu xoolee bor bi ko topp këram geek ak yeneen i bien ak di jaay nañ ko bay laajaat leneen, wasiya bi nu muy def, dañ koy jaay dugal ko ci, wala wasiya boobu dañ koy bàyyi mu nekk. Di Baba Jaw al mufti doon teqale diggante waqfu ak wasiya, nga dellu siwaat ci bu baax ci waqfu ak wasiya, parce que fam fàcc bi war naa gën a mën a yaatu ba ñu xam.
Waqf tam boo gënee mën a taarif ak wasiya tamit nga gën leen a taarif, nit ñi gën koo jëriñoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ustaz Ibrahim, maa ngi lay delloo nuyoo di la ziar, di nuyu waa daara ji yëpp. Maa ngi seen imam Alpha ci bunt bi. Bon, pour ma leeral bunt boobu moo tax ma dugalal la sama cours bi lu aju ci xaq yi nga xam ne moo aju ci at tarika. Lu ci bari dañuy wax miraas, waaye miraas daanaka moo mujj, am na ay xaq yu ko jiitu. Ki nga wax ne dafa def wasiya ci ak dundam, joxe na këram wala dara, ginnaaw mu génn àdduna pare ci fi ay bor, nu ñuy def? Te bor yi day jeexal tarika bi, nu ñuy def? Su boobaa dañuy maanaam jëfe li nga xam ne la Yàlla subhanahu wa taala wax bi muy miraas, jox kenn ku ne miraas al abawayni wa al awlaad, bam ca pare dane min baadi wasiyatin yusi biha aw dayn, in kaana lahu ixwa fa li ummihi sudus min baadi wasiyatin yusi biha aw dayn. Idan sudusul ummi, sudus boobu bala mu ko mën a jël dañoo génne wasaaya yi ak duyuun yi. Même boroom xam-xam yi taxaw nañ ci Yàlla subhanahu wa taala dafa njëkk a tudd wasiya tekkee teg bor, est-ce que day yaqtadi tartib wala déet? Lakin al amal ak li nga xam ne mooy xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo firi aaya bi, moo ñëw njëkke ci bor pare tekkee teg wasiya, ndax kenn du am bor di def tabarru, maanaam wasiya tabarru la, manduub la. Donc kenn du am bor di def ak bor ni mu mel di def nga xam ne ci ñaari ak lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul jullee sax koo xam ne da nga am bor, sallu ala saahibikum, jàng ngeen ko. Moo tax al amal li xadis bi firi mooy njëkke fay ay bor bala ñuy fay, bala ñuy jàll ci wasiya. Tudd bi du tudd boo xam ne dafa war a nekk tartib. Idan xaq yi nga xam ne mooy génn bu nit ki génnee àdduna mooy al xuquq al ayniya. Al xuquq al ayniya mooy xaq yi nga xam ne dafa aju ci alal ji, ayn tarika ci la aju, mooy bor yi nga xam ne dafa am bi rahnin. Par exemple nit dem di leb ci banque bi 20 millions, mu ne ko andil ma une garantie, mu yëkkati kayitu këram joxe. Su génnee àdduna banque bi moo gën a yey ci alalam, bala ñoo mën a moom kër gi dañoo joxe xaalisu banque bi. Su ca tollee banque bi jël lépp, bu ko ëppee bu banque bi jëlee xaalisam li ci des soog a dem ci war a fay, njëkk sax ñu koy sàng ka suul. Zan xaq yi misaal yi bari na, mais bëgguma guddal, ma xaw a jàpp, moo tax ma dugalal leen partie bi concerné ak dars bi ci loolu. Xañ ne ku ko liir correctement di nga gis suwar yi ci am yëpp, zakat mën na ci am ila xayri zalik. Weesoo loolu, xaq bi nga xam ne mutaalliqun bi ayni tarika mooy wala boog ad-duyun al mutaalliqa bi ayni tarika, dangay jàll ci at tajhiz, mooy wàccal ginnaaw bi ñu génnee xaq yele, mooy ñu waajal ko ci sangu ko lépp ci alalam la war a génn. Même bu fekkee may na nit ñi lu ci bari dañuy def tataw defal ko ko gratuitement, waaye bu ca maanaam bu naree taxaw ci ay xaqam lañ koy génne ci alal ji. Soo jugee ci loolu ban nga ciy teg? Maanaam mooy ñetteel bi mooy adduyuun mutlaqa, te ñaar la comme niñ ko waxe woon, moo xam day ni mu yoral Yàlla subhanahu wa taala, wala duyuun yi nga xam ne yoral na ko jaam ñi. Idan bala ñoo jàll ci maanaam tartib bi, bala ngaa jàll ci beneen dangaa matal bi nga toll. Idan boo egsee ci duyoon yi, bala ngaa romb dangaa jël, dangaa fay duyoon yi yépp. Boo demee ba duyuun yépp génn nag, nga am tarika ba nga xam ne benn day na amatu ci, la ca des summa wathayaahu min as-sulusi al-baaqi, comme ni ko Cheikh Khalil waxe, al-baaqi ba'da ixraaj al-xuquuq al-ayniya, tajhiiz al-mayyit ak ad-duyuun.
Ca loolee la ñuy màndarga sulus ba, ndax loolu la moom. Li ci des yëpp ay xaq la yu nekk ci zimmaam yoo xam ne moomu ci dara. Ginnaaw bi nga egsee ci bor yi fii, bàyyi leen ci xel, boroom xam-xam yu bari, imaam yu bari dañ ciy def erreur, miraaskat yu bari dañuy def erreur. Bu nee wasiya dañ koy génn ci sulusu alal, ñu ñëw daal di koy def ci alal ji yëpp, sulusu alal ji yëpp. Déedéet, sulusu alal ji la ginnaaw bi nga gefee xaq bu njëkk bi, xaq ñaareel bi tege ci, bor yi tege ci, la fay des ci loolee ngay génne sulus. Idan intabihu, njuumte yi nii bari na lool. Même dangay gis koo xam ne jàng na ko, mokkal na ko, mais bu ñëwee ba di ko pratiquer day def la neen. Kon ginnaaw bi nga fayee bor ba pare nag, ngay teg alal ji ne alal ji ñaata la. Su fekkee dafa am wasiya, nga daal di xool sulus bi, sulusu alal ji ñaata la, xool wasiya bi, ndax wasiya bi àgg na sulus wala romb na ko, ila xayri dalik. Idan kon wasiya bi mu defoon bàyyi fi kër gi jox ko jarbaatam, mais bu fekkee ne alal ji mu fi wacc matewut day nii, dañuy jaay kër gi fay bor yi, wasiya bi day daal di ficceeku, ndax kenn du maye fekk da ngaa amal nit ñi ay xaq, xaq yoo xam ne dafa nekk ci sa zimma. Léegi soo jógee ci wasiya, bu fekkee alal ji jeena tak, foofu ngay yem, jeena, miraas du am, wasiya du am. Su fekkee am na lu des, nga continuer def wasiya. Bu wasiya amee ginnaaw wasiya bi, bu fekkee am na lu des, loolu mooy soog a dem ci xaqul warasa, mooy soog a dem ci miraas, nga soog a mën a miraas. Idan nii la demee. Lii mooy alxulaasa, moo tax ma defal la xulaasa bi ci suuf: alxuquq al mutaalliqa bi ayni tarika, summa maunatu tajhiz, summa duyun al mutlaqa, summa al wasaaya, summa xuququl warasa. Amaa lu jëm ci alfarq bayna al wasiya wal waqf, moo am na lu mu ci indi, peut-être ñaar la ciy fàtte wala quelque furuq yi bari na. Benn, al waqf nit ki da koy def ci ak dundam, bi muy dund la koy def, maanaam tasarruf bi moom ci dundam la koy def. Lii joxe naa ko waqf la, moo xam dafa dem fee gas benn teen, waqf la, dafa dem fee dem ci hôpital bi jënd ab lal, waqf la, dafa dem, en tout cas def na ko, joxe na ko, pare na ci moom. Muy nekk asl boo xam ne kenn mënta moom asl bi, waaye mën nga cee jëfandikoo, mën ngaa jël ci manfaat yi, maanaam ku ñëw mën nga koo jëfandikoo, waaye asl bi nag moom dafay des, baqaa'ul asl. Loolu mooy al waqf. Asl ba dafay des, la nga joxe woon dafay des, kenn du ci am xaq, waaye kenn ku ne am nga ci xaqul intifaa. Bu dee lal boobu yóbbu hôpital wala hôpital boo tabax, ku ne am nga ci droit ñëw faju, waaye nag mënoo ñëw moom hôpital bi. Moom ci boppam amul possibilité def rujuu ci waqf bi. Waqf kenn mënu cee def ar rujuu. Alors bu dee wasiya, wasiya xaq la ba nga xam ne aqd la ba nga xam ne day waral ñu joxe, nga joxe sa sulusu alal wala lu ko niiw, waaye yalzamu bi mawti saaxibi, mën nga ko wax ci sa dund, waaye bala moo mën a génn il faut que boroom faatu, maanaam day nekk mutaalliq bil mawt, bil mawti, mutaalliq bil mawti. Tànk faatuwut, bu defoon fukki wasiya, benn mënul génn. Diw su ma génnee àdduna nañu ko jox nangam, loolu mooy wasiya. Saa yu ko nit waxee wasiya la, day topp ahkaam wasiya. Te wasiya nit ki mën na cee génnaat, mën naa jékki-jékki wasi ne diw may naa la sama kër gee, su ma génnee àdduna, pare daal di ciy génnaat, nanguwaat këram. Ki may aussi mën naa bañ, wuute na ko ak waqf. Kon waqf mënoo dellu ginnaaw, kii da ngay dellu ginnaaw bu la neexee, su la neexee ci sa dund. Waqf asl bi la ñuy, kenn munta moom asl bi, waaye man nga caa jariñu. Bu dee wasiya nag, boo ko joxee kooka day moom asl baak lépp. Koo ne may naa la sama kër gi, moom lépp, bu ko neexee def ca lu ko soob. Wasiya day nekk li waaris, maanaam li xayri waaris, afwan, day nekk ki ngay defal wasiya day nekk koo xam ne warul ku nekk kuy doon, bokkut ci warasa yi la war a doon. Bu dee waqf amul loolu, mën ngaa def waqf ku la soob, donc amul lool. Wasiya dafay nekk bi xududi sulusi, maanaam un tiers lan koy wax, foofu lay yem jëm suuf, lu ci tege warasa yi ñooy am, ñoo ko mën a yokk. Bu dee waqf amul loolu, nit ki mën naa xaaj sax alalam comme ni ko kee waxe, daal di koy joxe. Donc wasiya ginnaaw boo génnee àdduna lan koy mën a appliquer. Waqf bi ngay dund ngay def tasarruf bi, jóge na ci sa loxo, joxe nga ko, mënoo caa dellu ginnaaw. Idan boo ko toppee, yaani nga dem ci taxdiidan taxdiidan, dangay gis ay faraq, furuq yu bare bari seen diggante.
Diggante al wasiya ak al waqf. Donc wasiya bu ko nit ki xasee def, comme ni ma ko waxee léegi, mën na cee génnaat ci ak dundam, waaye bis bu génnee àdduna mu wér que ne bàyyi na am ci ne def na wasiya, wasiya bi dëppoo ak sharia li xayri waarisin bi xududi sulusi, su boobaa dañ koy maanaam force, dañ koy joxe bi quwwati shar'i, maanaam warasa yi mënu ñoo taxaw ne wasiya bi du génn jamais. Waa sharia moo ñëw force leen joxe ko far force. Kon yaani affaire yi bari na te dama xaw a kii tuuti. Cheikh Ibrahim, ba ci kanam incha allah.
Al Amin, maa ngi lay nuyu di la ziar. Li nga wax yëpp leer na. Maa ngi yow nag dañ xaw a tolloo tey li ñu dal muy ñàkk jot. Maa ngi ni ba léegi maa ngi nekk en route, mais am naa benn temps. Maanaam waqfu, li ma bëgg a wax mooy tey waa ji deful wasiya, mu def waqfu daal di faatu. Comme man mu ne man bu mu ne bu ma faatoo sama affaire bii muy sama école bi wala sama nangam daal nañ ko def pour jullit ñi. Xam nga bokk la booy def waqf fi nga xam da nga ko joxe tey rek ñu commencé ko utiliser, mais da nga ko utiliser après boo faatoo. Waqfu boobu est-ce que bor mënu ko fee jëlee? Est-ce que bor mënu ko fee jëlee? Yow yaa waqfoon ne bu ma fi jógee sama kër gi nañ fi dëkkal, nañ ko def sëriñu daara ñu fiy dëkk. Far nag yow waqfu boobu nga faatu, sa bor yi bari. Est-ce que bu ñuy jaay mënuñu jaay la kër googu? Wala waqfu moom kenn mënatu ko utiliser jaay comme wasiya bi dugg na ci bor? Loolu moo nekkoon dernier laaj bi. Far boobu ñi ma war a jël seen ngi taxaw. Xam naa boo amee jot nga dellu si incha allah ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa jamaatul islah ñi ngi nuyu ñëpp di ziar, nuyu Cheikh Ibrahim Diouf ak waa daara ji yëpp. Cheikh Ibrahim, démb am na question bu posé waatoon, waaye dañoo xawoon ñàkk jot. Ba léegi ci waqf ak wasiya, maanaam nit ki su waxee ne su ma génnee àdduna kër gi def naa ko waqf pour ñu def ko daara, su ma génnee àdduna def naa waqf lii pour ñu def ko daara, loolu du waqf, loolu du waqf, wasiya la. Saa yoo ne su ma génnee àdduna def leen nangam wala joxe naa nangam, may naa nangam, kooku doonatul waqf. Waqfu ci bi ngay dund di man nga koy génne joxe ko. Waaw, te waxoon naa ci lu jiitu ko ne waqfu boo ko xasee joxe ba pare amatuloo droit dellu ci. Loolu la fuqaha yëpp wax, amatuloo droit nangu ko. Alors li almufti wax nag Baba Jaw ne bu fekkee nit ki daa def waqf ginnaaw bi mu am fi ay bor, dañuy xel di jël ca waqf ba pour fay bor yi. Loolu ci moom laa ko njëkk a déggee, wax dëgg xawma ci daara. Te it façon waqf yi dafa bari. Est-ce que waqf yi nit mën a def yëpp ci leen mën a fay ay bor? Loolu mënul nekk. Am na waqf yoo xam ne kenn mënu caa fay bor. Voilà, almuhim ci moom laa ko dégg. Li ma xam ci waqf daal, bu ko nit ki joxee jeex na ci moom. Maanaam joxe nga waqf, ci sa dund nga koy joxe, tasarruf bi ci sa dund nga koy joxe. Boo ko joxee pare nga ca, mënutoo caa dellu. Wuute ak wasiya. Wasiya tànk yaa ngi dund mën nga caa dellu, ndax jamono boo faatoo lañ koy appliqué. Saa yoo ne su ma faatoo nangam, kooku wasiya la. Te su boobaa day jël, day topp àtte wasiya. Su ma faatoo sama kër gi nañ ko def daara ñu ci jàng alxuraan. Su boobaa dañuy xool kër gi nu mu def ak alal ji. Ginnaaw buñ defee tasfiya tarika ba génne bor yi ba pare. Waaw, bu fekkee kër gi daa dugg ca bor yaat, day dem ca bor ya, borom yi bor yaa gën a yey. Léegi nag bu fekkee ne fay nañ bor yi, fay nañ àq yëpp ba egsi ci bor yi ba des lu dul wasiya, su boobaa ñu xool kër gi ndax li des ci alal ji buñ ko méngalee kër gi dana nekk un tiers wala dana ko yées. Su ko nekkee ñu mën koo génne. Su fekkee ëpp na un tiers, la ca tege yëpp day nekk mawquf ala ijazatil warasa. Waaye bul fàtte ne fay ay bor moo jiitu wasiya. Waaw, bu fekkee ne kër gi buñ xoolee bor yi daa dugg ca kër ga, kër gi ma waxoon ne su ma génnee àdduna nan ko joxe, su boobaa dañuy jaay kër ga fay ko, fay bor ya, ndax bor yee jiitu ndénkaane, bor yee jiitu miiras. Wallahu taala alam. Cheikh Ibrahim Diouf, le grand journaliste, waxuma ne dees ci delluwaat mukk. Dégluwaat lu baax li ma wax, dama ne li sëñ Baba Jaw wax ci moom laa ko mos a dégg.
Waaye daal li am te man ma jàng ko ci diggante wuute wasiya ak waqf mooy waqf bu ko nit ki xasee def tasarruf ci ak dundam du ci dellu, aqdun laazim la. Noonu la ko fuqaha ay firee. Indil naa la ay kii yu jóge ci yaani mazhab bi, taarif Ibnu Arafa ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam bi ñuy leeral diggante wasiya ak waqf, comme ni la ko waxee woon, wasiya boroom mën na cee dellu, waqf boroom mënu cee dellu. Léegi nag su boroom génnee àdduna bàyyi ay bor, loolu nee naa la li ci Cheikh Baba Diaw wax, man ci moom laa koy soog a dégg, ndax andilu ko dalil aussi, ci xelam dong la waxe. Alors néew ma la wareesu ko caa dellu, waaye néew ma la dañ cay dellu, ndax xaw ma ko, xaw ma la mu wax. Bu ko andilaan dalil nag ñu xam ne ah lii kat sukkandiku yaa ngi nii. Comme andilu ko dalil nag, man la ma xamoon mooy des kii moom des ca dellu ginnaaw, suñ koy waxee te wax fu des ca dellu ginnaaw ba kera ñuy am lu gën a leer ci ne bu nit ki génnee àdduna bàyyi ay bor, dees na ko mën a jële waqf ba fay ci bor yi. Loolu moom laa budda mu nekk nas sarix wala waxu boroom xam-xam yi, fuqaha yi wax ko. Waaye li ci Seex Baba Jaw wax moom andilu ko benn dalil, xelam la waxee rek.